Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xool ko gàttaayam bi moom mu mel ni nëq. Avant may ñëw ci Aïssatou Diop Fall sax, ci Mame Mbaye Niang lay njëkkee. Mbaa yëg ngeen ne Mame Mbaye Niang porté na plainte? Dama leen bëggoon a wax kan ak kan la Mame Mbaye Niang porté plainte, parce que dañ ko diffamé. Nee na diffamation. Nee na ñi nekk ci YouTube bi def vidéo wax ne moom maanaam dafa tëdd ak jabaru rakkam bu mbokk ak ndey ak baay. Ñi nekk ci TikTok bi, maanaam tiktokeur yi, na ngeen leen ne képp ku mosoon a relater vidéo bi, sa tur mu ngi ci plainte bi. Te nee nañ Aïssatou Diop Fall nee na moom moo ko poussé pour ma porter plainte, parce que trop c'est trop, diffamation bi ci dëkk bi. Njuuma noo sant mu ne wele jommi amul heure. Mame Mbaye Niang dañ ko tuumal maanaam, kon tuumaa ngi doog a métti. Maa ngi ñëw ci tuuma, ndax tuuma amoon na fi. Tiktoker, instagrameur, site internet, site en ligne, presse en ligne, rajo, waxkat, nee na ñëpp dëxëñ nañ leen ci kii bi, parce que Aïssatou Diop Fall nee na nag Mame Mbaye Niang nattu na porter plainte, mais moom moo ko poussé pour mu porter plainte. Plainte bi dugg na léegi, dañuy woo ñun ñëpp. Aïssatou Diop Fall,